صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في
القدم. وصليا يا إلهي واجزيا
أبدا.
وحباهم من غير من بمحض فضله وامتنانه بالأماني كل الأماني، وسقاهم بكأس الوداد في كأس الأنس به بعدما شرفهم بالتداني. حمد عبد معترف بالعجز عن الوفاء بشكر النعم التي لا تحصى بعدد، وكيف لا أعجز عن حصرها وهي دائما مترادفة علي وعلى الخلائق طول الأبد. وصلى الله وسلم على الواسطة فيها للأنام شمس المعرفة البازقة في أفق المكونات لاستنارة كل ظلام، سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين وقائد غر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين، وكل من استنى بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن إمام العارفين وقدوة الواصلين ووارث سيد المرسلين شيخنا وسندنا وأستاذنا قطب الأكبر والكبريت الأحمر البرزخ المكتوم والختم المعلوم شمس الولاية الكبرى صاحب القطبانية العظمى أبي الفيض مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني الشريف الحسني رضي الله عنه. جعلنا الله ممن سقاهم من فيض معارفه بأعظم الأواني، وحبانا منه بالمحبة الخصوصية التي لا تنحل عقدتها الموصولة بحبل التداني، أن يجعلنا من المصطفين الأخيار أو من المصطفين الأخيار، وأن يتفضل علينا بالقبول المناط بالرفع الأقدار في هذه الدار وفي تلك الدار، ورضي الله عن جميع أصحابه وكل من تشبث بأذياله وانتمى لأبوابه، وعلى بقية المحبين ومن انتحى نهجهم من المنتسبين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi nuyu kilifa yi ci barab bi te maa ngi ci namm ñépp. Ci dogalu Yàlla, fii ñi fi toog di ay ndaw sax mag lañu, waxuma ak mag ñi. Maa ngi nuyu ñépp, maa ngi ndokkeel ñépp ci weeru koor wi. Nuyoo boobu ak ndokkeel bi ak ziyaara bi, nuyoo sunu sëriñ bi toog la, Seydi Aboubacar Sy ibni Cheikh Alxaaji Mansour mu Cheikh Alxaaji Malick. Nu ñaan ko ca teel, moom mi ñu gën a jege, alxalifatul amma, boroom daara yi, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, nu ñaan nuyoom ak ziyaaraam Teg ko ci loxo Seydi Aboubacar mu nuyul ñu ko ko. Foofa bu fa eggee rek egg na. Ku tooge jataayu Cheikh Al Hadji Malick, ku la nuyu, nuyu nañ julit yépp. Ku la nuyu, nuyu na tijaan yépp. Ku la nuyu, nuyu na réew mi yépp. Waxtaan wi dama ko bëgg a defe nii. Man taalibe laa, surga laa. Ki may surgaam mi ngi nii toog, ki may taalibeem mi ngi nii toog. Musuma wax weddi sama bopp. Bu masee ni tooy na, nee naa xib, bu nee wow na, nee naa koŋ. Ma bëgg a def waxtaan bi comme nii. Bu leen ma bàyyi rek may màmm di wéy. Su ma waxee tuuti, na ngeen way a way bañ naan kaar kaar, te ngeen bañ a taataar ba mel ne ku jëm paataar. Waxtaan wi dana am fittasu, dina am way, dina am ree, mais kenn du puukare na. Sant Yàlla la ak bége ku baax kii nuy bëgg a waxtaane, muy Seydou Cheikh Ahmed Tijani. Puukare taxul ñu ñëw fi. Li may wax it du lu bees. Ki may waxtaane du ku bees. Yéen ñi may déglu du ngeen ku bees, man it duma ku bees. Mais dinaa leen ci tegal benn charte. Ñëwuma fi pour wax lu kenn xamul, waaye fas yéene ma wax lu kenn mën a weddi. Kooku du sama yéene. Bu nu sante Yàlla, nuyu kilifa yépp, noo ngi door waxtaan wi ci nii. Kii nuy waxtaane di sunu sëriñu sëriñ. Lu nu wax ci biir waxtaan wi mu neex lool, bu ko kenn jël def ko bunt boo xam ne danga cey jaare topp sa bakkan. Lu ñu wax te mu xat, bu ko kenn jël jàpp ne dañoo ñëwoon pour choquer la yow. Diine moo tëdd ci bashiran wa nadira. Léeg-léeg mu wax ba bégal la, léeg-léeg mu wax ba tiital la. Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom, ndax nit kuñ xam la wala kuñ xamul la? Xam nga am na ñu naan Cheikh Ahmad Tidiane benn naar la rek bu nekkoon fii ci Algérie. Am na ñu koy wax, waaye déglu leen te maye nopp, du lu bees. Waaye maam par maam ba ci rasulullahi laa leen di tuddal. Cheikh Ahmed Tidiane baayam mi ngi tudd Mahamad Fatha. Boo ne Muhammad juum, Mahamad la baayam tudd. Kooku baayam mi ngi tudd Muhammad, ñu di ko dàkkentale Abi Amr. Kooku Muxtaar moo ko jur, kooku Ahmad ko jur, kooku la Salim jur. Abil Iid moo jur kooku, Salim jur ko, Ahmad ba ñuy dàkkentale Alawaani jur ko. Seydi Ahmad ko jur, Aliyu na ko jur, Abdullahi jur ko, kooku la Abbas jur, Abdul Jabbaar ko jur, Idrissa la Kabar, Idrissa lasxar. Isxaaqa jur kooku, Zeynul Abidin jur kooku, Muhammad ba ñuy wax Nafsu Zakiya jur ko, kooku la Abdullahi al Kamil jur, Xasanul Musanna jur ko, Seydina Xasan ibnu Sibti jur ko, Aliyun ak abi ak Fatimatu bintu Rasulillahi jur kooku. Kon xanaa Seydina Cheikh kenn laajteetul mooy kan. Fatimatu bintu Rasulillahi moom la ñuy wax Zahra, moom la ñuy wax Zahra.
Muy dund dund gu barkeel moom Sayyidatuna Fatima. Dinaa wax ci moom tuuti mu joxañ leen yéen daairatu rahmati. Yàlla dafa dogal ngeen baax lool. Shahid Allah. Dafa dogal ngeen baax lool, bëgg diine, bëgg lislaam, bëgg tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane, bëgg kër Cheikh Al Hadj Malick, bëggin wu ràññiku nag, te mooy dale ci kaw ba ci suuf, bokk jàpp ñépp, te noonu la ko diine bëgge. Damay xaar ñi toog ndax fasuma yéen a sorxo sorxo wax ji. Diine ak ñi ngeen bokkal tariqa. Kon su ma leen nettalee aslëf ci Sayyidatuna Fatima mi maamu Cheikh na Ahmed Tidiane, dars la pour ngeen yokkee ci seen mbagg mu gën a bar. Maamu Cheikh na Ahmed Tidiane di Fatimatu bintu Rasulillahi, dañ ko dénk Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu. Bés biñ ko waajalee pour yóbbu ko ci néegam, mu dugg ci néeg bi ba toog ci lalam, commencé di jooy. Seydina Aliyun ni ko: "Ndax da nga kontaanul ci denc gi ma la denc?" Mu ne ko: "Aha kay, waaye waajtaay bii ma waaj jëm si ci sama néegu sëy, dafa am beneen waajtaay bu may fàttali, mooy bis buñ may waajal di ma dugal ci sama bàmmeel." Ki dugge noonu ci néegu sëyam, mu am sët bu ñuy wax Xasan, mu meññ Cheikh Ahmed Tidiane, mu am sët bu ñuy wax Xuseyn, mu meññ Seydi Abdul Qadir Jeylaani. Kon taxawaay am na solo. Sayyidatuna Fatima, xam nga buñ ko tuddee ñépp di fi tasu, te gis nga ni tur wi réye ni la fan wi gàtte. Amul 30 ans, 29 ans rek la dund, waaye jëf jaa tekki moo tax fan wi gudd te gàtt. Dégguloo Cheikh Al Hadj Malick naan: "Wa binta 29 almamaatu laha min baadi ma gaa." Fatimatu bintu Rasul la Cheikh Al Hadj Malick ne 29 at rek la dund, def fi lu tax kenn mënatu koo fàtte te lépp rafet. Waaye gis nga li tax am kilifa gu baax baax. Sayyidatuna Fatima mas na mere ci këram, seet si papaam, ni ko: "Seydina Aliyun daf may dëbbloo ba sama loxo yi neew yi fut, ma bëgg nga wax ci moom mu wutal ma jaam bu may dëbbal." Yonent bi ni patt ba yàgg, mu ni ko: "Kaay ma digal la yàgg Aliyun, bala ngeen a tëdd na ngeen ni subhaanallahi 33, ni alhamdulillahi 33, ni wa laa ilaha illallah wallahu akbar 33, muy 99." Mu ni ko: "Papa, ma lay wax jaam buñ ma war a indil may dëbb, nga naan ma ay subhaanallah." Mu ni ko: "Li nga may wax àddina la, te man lii ma lay wax day defar sa alaxira." Kon kuy duggati ci néegu sëy ku ne na yóbbaale lii. Foofu laa ci yem xëy na. Kii ñuy bëgg a waxtaane moom Cheikh na Ahmed Tidiane, bi yonent bi gàddaayee ba am 1150 at ci la gane àddina. 1150 ci la Cheikh gane àddina, ci dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi. Yaayam mooy Aïcha. Borom Munyatul Murid nee na: "Ma anjabat xawdun min algawaani fi kulli ma mada min zamani ka mithli ummi cheikhina Tijaani Aïchati tahirati alxassaani siwa allawaati jina bilmuxtaari wa saxbihi wa xizbihi alaxyaari." Yaayam mooy Aïcha, baayam mooy Muhammad.
Waa, seetlu ngeen Muhammad ak Aïcha am Ahmad, Muhammad ak Aïcha am Ahmad Tijaani. Ni lay dul Sàll, seetal loolu. Muhammad ak Ahmad ñi ngi jóge ci alhamdu bi firi cant. Aïcha mi ngi jóge ci Aasha ji firi dund. Moo tax tariqa tijaaniya dund di tariqa cant, moo tax kenn mun koo ràppal. Bu dee ci juddu yonent Yàlla Isa, Cheikh na Ahmed Tidiane mi ngi gane àddina 1735, génn àddina 1815. 1735 ak 1815, kon góor gaa ngi dund 80 ans, moom Seyid Cheikh Ahmed Tidiane. Gis nga bis bi mu juddoo moom Seydina Cheikh ak bés bii nu toogee tey di def conférence ci moom, 200 at la ak 64 at. Ku ko bëgg a jël, 264 ans. Bis bi mu juddoo ak bés bii conférence bi amee ci jëppal ci wetu jàkka yi si Abdoul Aziz Sy, ci buntu kër Serigne Mansour Sy, 264 ans. Ndax noté ngeen loolu? Bés bi Cheikh na Ahmed Tidiane génne àddina ak bés bii nu toog tey di conférence nekk na 100 at ak 84 at. 1184 ans. Bés bi Cheikh na Ahmed Tidiane génne àddina ak bi Cheikh Al Hadji Umar gane àddina nekk na 49 at. 49 ans. Cheikh Al Hadji Umar dundandoo ak Cheikh Al Hadji Malick 9 at, dañoo gisante woon. Maa la ko wax. Cheikh Al Hadji Malick dundandoo ak Cheikh Al Hadji Umar 9 ans, dañoo gisante woon. Cheikh Al Hadji Umar mi ngi disparaître ca Bandiagara 1864. 1864 boobu mu disparaître, ñetti date xew na ci, mat na noté. Année boobu ci la Cheikh Al Hadji Malick jëkk a génne gaaye jëm Jolof, dëkku maamam, ànd ak góor gi Leyti Kumba Sekk. Année boobu ci la Cheikh Al Hadji Seydou Nourou Tall gane àddina. Déglul bu baax, yabuma sëriñ bi, yabuma leen. Li may wax dama ko gëstu ba mu wér ma péng. Dama leen ni Cheikh na Ahmed Tidiane, bis bi mu ganee àddina ak bis bii conférence bi amee tey, 200 at la ak 64 at. Bi mu génnee àddina ak bi conférence bi amee, 100 at la ak 84 at. Bi mu génnee àddina ak bi Cheikh Al Hadji Umar ganee àddina, 49 at la. 1855 bi Cheikh Al Hadji Malick ganee àddina ak 1864 bi Cheikh Al Hadji Umar disparaître, 9 ans la diggante bi. Ñu fekkante ci àddina 9 at, waaye gisante wuñu ci sunu gis ñun, ci sunu gis ñun, ndax ñoom am na leneen lu leen Yàlla may loo xam ni sax façon boobu duma ko waxee ci conférence bi parce que daf may dugal. Lii ñuy bëgg a waxtaane di tariqa Cheikh, dundinam ak ay œuvre am. Œuvre yi moom danaa leen ci noppal, bu leen ko xaar. Xam ngeen lu tax? Sidna Cheikh amul ay œuvre, maamam amu ko.
Abu Hurayrata radiyallahu anhu dafa génn taxaw ci mbeddi Madina rek yuuxu ne ñëw leen jël seen cër, ñi ngi miraas yonent bi. Ñépp fàq daw wër jàkka ji, fekk fa ñuy bind ak di maas rek ak di nettali alquran ak xadiis. Tariqa baa ngi baax a baax a baax ba bu baax doon jéggi dayo, baax gi jéggi ne dayo. Waaye def leen ci ndànk. Xam nga lu tax? Naaru góor wu rafet ak ngànnaay lu baax, lu mu baax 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 baax, jëriñul dara tànk jàmbaar waru ko. Fa ma tanfau alxaylu alkiraamu wala alqanaa ida lam yakun fawqa alkiraami kiraamu. Kon tariqa bi, li ma bëgg a wax moo di chantier la, dañ ciy liggéeyee, waaye kenn du ci toog di ci bàkku. Tariqa bi kenn du ci parparloo. Tariqa bi kenn du ko jël def ko jaasi di ko xeexe ki nga bokkalul tariqa. Kenn du ko xeexe koo bokkal benn tariqa. Kenn du ko xeexe koo bokkalul benn sëriñ. Escalier la pour yegg ci Yàlla, waaye du jaasi pour dagg loosu sa nawle. Bi ci des ci biir wax ji, daa ngeen dégg Cheikh na Ahmed Tidiane wax ne ñi gëm sama tariqa, appliqué ko ni ma ko sama maam joxe, yonent bi nee na tudde na leen ay saxaabaam. May laaj, yow mii saxaaba yonent bi ci pas-pas, sa mbokkum taalibe seex mi am daraja boobu, nga jël jaasi gàll ci loosam, loolu jaadu na wala jaaduwul? Ci biir waxtaan wi da ngeen dégg ay citation yu ma def ci Cheikh Al Hadj Umar, def ko ci Cheikh Al Hadj Malick, def ko ci Serigne Babacar radiyallahu anhu, def ko ci Cheikh Al Hadj Mansour, Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, fa laa yam kepp. Ah, ku seddu gëm am jëkkër di sëy te ku tuwaaletu ci mbedd mi nga romb ko naan ko sa ndaak li jekk na, jaaduwul ci jigéen juy sëy. Ku am tariqa tënku ca, doo parparlo, waaye yem ca nag mu doy la kepp. Waane baaxul de. Fa inna lii muhjatan bi dikrihi shaghafat wa laysa yan'ashuha illa fadailuhu wa laysa yu'jibuni shay'un asarru bihi illa istibaa'i lima taxwa shamailuhu. Waaja nee na bala maa kontaan rek dégg kuy waxtaane ngëneelu Cheikh na Ahmad Tidiane, bala maa am kontaante goo xam ne dama koy nëbb, du ma bëgg sax mu feeñ ndax fiir ci, nee na dégg ku naan Cheikh na Ahmad Tidiane baax. Buñ fi yendoo naan Cheikh a mel nii, Cheikh a mel nii, dàqoontewul ak nag beneen waliyu Yàlla doon la mu doon. Yàlla dafa yaatu de. Jant bii fenk ni dang, ku ne sunu dëkk rek la tiimoon nitewoo, fépp la egg. Ali Harazim, Seydi Ibrahima Rayaahi ci diiwaanam, te Seydi Ibrahima Rayaahi bu ma ko tuddee mi ngi bokk ci juróom-ñaar ñi nga xam ni seen lijaasa Cheikh na Ahmad Tidiane moo ko bind ci loxoom. Seydi Ibrahima Rayaahi daf ni: rabbi inni sadaqtu kulla waliyin raa'iyan qadrahum bi ayni ixtiraami gayra ana bna salimin huwa cheyqi wa malaadi wa umdati wa imaami. Nee na mboolem ku ñuy tudde waliyu Yàlla, dëggal naa la. Bna salimin huwa cheyqi wa malaadi wa umdati wa imaami. Nee na mboolem ku ñuy tudde waliyu Yàlla, dëggal naa la, nangul naa la li la Yàlla may, waaye ba loola yépp jàllee, jël naa Cheikh na Ahmad Tidiane yi teg sama loxo ci mbaggam, mu di ma pilote jëme ci maamam yonent bi. Seydi El Hadji Malick ni: ah, saddaqtu kulla waliyillaahi qaatibatan lakin mumidduhumu cheyqi wa xudwaati. Dëggal naa mboolem wali Yàlla yi, waaye sama cër man Cheikh El Hadji Malick moo di Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Bismillahi.
Waaw, lan mooy waliyu? Xamuloo ni waliyu ismun min asmaillahi taala. Waliyu tur la ci turu Yàlla yi. Allahu huwa alwaliyu alhamid. Sifa la, melo la ci Yàlla. Waaye nit dana jooxe farata yi ko Yàlla teg, pare ni Yàlla doylewuma ci yow. Naafile ci ay julli ni doylewuma ci yow. Naafile ci sarax ni doylewuma ci yow. Naafile ci turu Yàlla ni doylewuma ci yow. Sunu Borom ne ma di ko xool ba yàgg rek ma sopp ko cofeel goo xam ne spécial. Nee na bu ma ko xasee sopp sopp googu nag, nee na maa koy abal nopp muy dégg lu kenn mënul dégg. Nee na ma abal ko bët muy xool lu kenn mënta gis. Atome ak ni mu tuutee, Yàlla may na wali yu mu di ko gis. Te sax atome am na lu ko gën a tuuti. La gën a tuuti atome ba ci molécule, wali yi di ko gis. Suñu Borom nee na bu mu la yéem, maa ko abal suma bët rek, bu ma ko dindi woon mu yem ak yow. Nee na ma abal ko tànk mu di ma doxe, ma abal ko loxo mu di ma jox, mu di ma jàppe. Jëfam yépp maa koy prononcé man Yàlla. Nee na su xasee egsi foofu nag, su nee Yàlla may ma, ma jox ko, bu ne Yàlla bàyyil, ma bàyyi. Ki Yàlla takkal garaat boobu nag mooy waliyu. Lay cosaanu mu am loolu nag mooy mu ragal Yàlla. In awliyaahu illa almuttaquun. Moo tax Cheikh Alxaaji Malik ci Kifaayatu Raaxibin mu ne xasrul wilayati fi taqwa saadatuna wa jaa fi surati al anfali da alami. Cheikh Alxaaji Malik nee na wilaaya suñ ci bëggee noppalu nañ ko firi ni mooy ragal Yàlla. Kon def lu la neex, mel nu la neex, bëtti sharia nekk ci bitti sharia, wëlbatiku ni waliyu laa mënul nekk.
Alxaaji Abdoulaye Si Maalik nee na.
Ok.
Wamal waliyu siwaa man saaxiba yi na ñëpp te jàpp Yàlla bu wér, Yàlla di doon ki ko fal. Kon sopp leen leen te màggal leen lu ngeen mësa man, te bàyyi seen der bu leen leen ŋàññi yow musalal. Alxaaji Abdou Aziz Sy Maalik nee na innal wilaayata yaa ixwaanu bët du ko gis. Qad qaalawul qudamaa, yow lii ma wax la nangul. Njaal benn nga taqwal ali te topp ay digalam, di teet itam ay tereem foo tollu tey digalal.
Tabaarakallahu, daa fudda fooka wala challat yadaak. Li ma doon wax rek la seede, moo tax ma ne wax ji mooy way yi, way yi it mooy wax ji. Li may wax la ñuy way, li may way la ñuy wax. Waaw, muy maafe rek, soos la ak ñànk tëngam. Macha Allahu, du ko ëpp. Cheikh na Ahmed Tidiane bi mu ganee àddina dafa dem daara jàngi xam-xam comme ñépp. Kon léeg-léeg nga diw dégg ñu naan diw dañ ko fatxu, te fekk dafa fet fet yi. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu naan diw lim xam dañ ko fatxu te wérul, dafa fet fet yi, dafa xaw a dee. Iqra la ñu jëkk a wax yonent Yàlla Muhammad, mooy jàngal. Cheikh na Ahmed Tidiane gane àddina, ñu yóbbu ko ci Sayyidi Buafi Almadawi Tijaani mu jàngal ko. Waaye njàngam ma nag wute naag sun njàng yi, ndax ñun bu ñu amee 7 ans la ñuy dal jàng, moom mu am 7 ans mokkal alquran. Raw na ci départ, raw na ci arrivé. Loo ci man? Inna alfadla bi yadillahi yutihi man yasha, wallahu dul fadli al azim. 7 at la am rek mokkal alquran. Yàlla natt ko ci 16 atam, 16 ans, yaayam ak baayam gaañu. Non seulement gaañu nañu, waaye ñoo gaañoondoo ci benn bés. Peste leen rey, ñu ngi leen rob ci Aynu Madi. Famille am côté paternel ak maternel Ñépp di gaañu ba mu des rek benn jigéenam. Sidna Cheikh ni cundum ak alxuraanam ju mokk jooju, mu commencé nag di jàng xam-xam, dem ba am 21 ans, nekk professeur complet. Ñu defe ni kaala woo ci des, mu ni taaqat himmati ila ahlillahi, sama yitte jóg nag, maa ngi ñëw nag seeti nitu Yàlla yi. Summa irtaqat himmatuhu alaliya ila ittibaai saadati suufiya, fa jaala fi talabi ahlillahi aadatu kulli aabidin awaahi, wa umruhu 21 sana, lillahi darru ummihi ma axsana. Benn sax secret la. Boo amee sa doom mu am 1 an, dem ba am 21 ans, dëng lool, ñu naan la dafa màggagul. Booy boo xàddi ku am 21 at bu kiiwul dootu kii bu mukk, bu naroon a kii kii bu yàgg. Sëñ bi nee na ñu joxe julli gi te ñëw tàmbali. Ñu ngi yemoon ci ne Sayyiduna Cheikh Ahmed Tidiane am na 21 at. Jàng na li doomu soxna yépp jàng, am ci déggug boppam, am ci mayam. Bu doon léegi ñu ne nekk na kaang fóore. Moom nag ba mu ko nekkee daf ni taaqat himmati ila ahlillaahi, sama yitte yëkkatiku na, ma war a seeti nitu Yàlla yi. Kon ndeke man jàng bokkul ak doon nitu Yàlla. Man jàng bokkul ak nekk nitu Yàlla. Xam-xam lum bari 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 bari, am na ci lu nekkul ci téere yi. Am na xeetu xam-xam boo xam ne tànk ragaluloo Yàlla doo ko mos. Wattaqullaha wa yuallimukum allahu. Suñu Borom nee na ragal leen ma, ma jàngal leen. Yàlla am na ñum jàngal, ndax moo ko wax ci Alquran. Cheikh Ahmed Tidiane bokk ci ñi jàng téere yi ba noppi Yàlla jàngal ko. Nitu Yàlla yim doon dajeel nag bare nañ bare boo xam ne su ma ko toppee di ko lim mooy jeexal suñ waxtu tàkk, waaye dama ciy tudd tuuti. Waaye laata muy dem di wër, moom Cheikh Ahmed Tidiane, seetal ko am 16 at, amatoo yaay, amatoo baay. Téere yi nee ñu ñaari way juróom yooyu wutaloon nañ ko benn soxna, waaye mook soxna sa nag bu'dal mashriqayni fa biisal qarin. Cheikh Ahmed Tidiane nga ca penku, soxna saa nga ca sowu. Loo ciy dégge juboowuñu. Diggante booba jeex, ñaari way juróom ya génn àddina. Cheikh Ahmed Tidiane dem ba gis ne sharia digle na ku denc soxna, mu dem ca marché ba, gis ñaar ñu ñu moom di leen jaay, kii tudd Mubaarakatu, kii tudd Mabrukatu, mu jënd leen. Ba mu leen jëndee ba moom leen, libéré leen, goreel leen, wëlbati ko canaat leen, takk leen. Kii moo am Mouhamadul Habib, kii moo am Mouhamadul Kabir. Ndeke kon Cheikh Ahmed Tidiane dafa départ rek ci jëfam, mu wane ca ni nit ñi Yàlla képp leen moom, ndax ñooñu ñu moomoon di leen jaay, daf leen jënd, libéré leen, dencaat leen. Cheikh Ahmed Tidiane moo gën a tabe koo gis. Toog na ci digg ëttam ca Faas, te loolu dama koy cuqati ndax eggaguma ca. Benn waay yegg si di jooy ni ko: man dañ maa moom, yilif ma, mënumaa jaamu Yàlla na ma ko bëggee, ma bëggoon nga jënd ma. Cheikh Ahmed Tidiane jóg yëkkati waxande wu def xaalis ba fees dell, jox ko ko. Waaje jotu ca ba noppi libéré wu dem jaamu ji Yàlla. Jënd noona 25 jaam ci yoor yooru àjjuma, goreel leen, moom Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Kon ku ko yaakaar ba pare bëgg a nay lool di kab-kabi, feneen nga ko jële. Waaye Cheikh na Ahmed Tidiane, wax naa la ni mu tabee, Yàlla jàngal ko xam-xam ba génn Fa mu dëkk tasaaroo siiw, doomu soxna ya mere ko, bañ ko, contre ko, ñii di ko xas, ñii di ko xus. Loolu yàgg na fi. Yaa ayyuha naa'iqu kayfa tunkiru diyaa subhin aaridan yantashiru. Cheikh Alxaaji Malik ci xam-xamam bu bare bi, ci tegginam yu rëy yi, contrekat yi mi ngi leen tuddee ŋaaxkat yi. Ŋaaxkat yi, ñi nga xam ni waxuñu, dañuy ŋaax. Xam nga wax ak ŋaax du bokk, ŋaax ak ñiing du benn. Am na ñoo xam ni waxuñu, dañuy ŋiing. Am na ñoo xam ni waxuñu, dañuy ŋaax. Wax ju tegewul fenn te làmmiñu boroom rëy lool, kooka day ŋaax. Xaaj Malik ne: yaa ayyuha naa'iqu, yow aji ŋaax ji, kayfa tunkiru, ma naka ngay weddee, diyaa subhin, leer leeru fajar, leer leeru suba, wa huwa yantashiru, te mu tasaaroo. Masalan, fii mu nekk, ku ne woon gisuma jant bi, soxla woo tontu, dangaa wérul rek. Benn sa bëte feebar wala dangaa wérul. Cheikh na Ahmed Tidiane, li ko Yàlla may dafa ni fàng na jant bi, te daañ ceeg si ci kanam ci mbindu maam Seydi Aboubacar Si radiyallahu anhu. Li ma la ne xam-xamam raw ñépp, ma jox la ci benn tegtal te jàll. Cheikh Ahmed Tidiane dafa am benn waay bu am piis, di ñawlu piis ba ci benn tailleur. Fa mu joxee piis ba rek, ndeke mi ngi toog, porte-monnaie bi mu def xaalis bu baree baree bare wadd na. Waa ji jóg wacc fa porte-monnaie ba. Waa ji jóg wacc fa porte-monnaie ba, dem yëg ne xaalisam réer na, waaye xamul fu mu ko wàcc. Mu toog ba ci déwén sa, mu dellusiwaat ca tailleur ba ko doon ñawal. Tailleur bi ni ko: "Waaw yow, ndax mësuloo réer le dara diggante daaw ak ren?" Waaja ni: "Man day waddalewuma dara daaw ak ren." Mu ni ko: "Ah kay, am na loo réerle de." Waaja ni ko: "La ma réerle nag jarul ma di ko wax, ndax xam naa ne du feeñ." Mu ni ko: "Lan la?" Mu ni ko: "Porte-monnaie bu fees dell xaalis laa réerle." Tailleur bi ne ñokket, yëkkati porte-monnaie bi def xaalis bi, ni waa ji: "Sa xaalis a ngi nii." Waa ji tiit, ni ko: "Giñ naa ni ci Yàlla, yow boo dul nitu aljanna, sama jabar tas na. Yow mii for sama porte-monnaie bi daaw ba ren réerul, boo demul àjjana ëllëg, sama jabar daganatuma." Boroom xam-xam yi ni waa ji jabaram ji xaraam na ko, ndax aj na daganug jabaram ci kumpa, ndax kuy dem aljanna ak kuy dem safara kenn xamu ko fii ci àddina. Mu ñëw wax ko Sidi Ahmed. Moo ne Sidi Ahmed mooy Cheikh na Ahmed Tijani. Cheikh Ahmed Tidiane ni ko: "Demal ànd ak sa jabar, dagan na la ci textu Alquran." Boroom xam-xam yépp coow ni Cheikh nag dafay daganal lu xaraam, ndax waa ji dina dem aljanna am du ca dem, mënul am fu mu ko teg ci Alquran. Ñu ñëw seet si Cheikh na Ahmed Tidiane, mu ne: "Ah, waa ji de, man li ma wax ci moom fii rek laa ko teg. Porte-monnaie bu fees dell ak xaalis, ndax neex na ci bakkan wala neexu ca?" Ñu ne: "Ah kay." Mu ne: "Ku ko forte kenn gisu la, nga denc ko ren ba déwén, lu tax?" Ñu ne: "Xanaa ragal Yàlla." Mu ne: "Yàlla nee na ci Alquran: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ku tere sa bakkan bànnee xam ragal Yàlla, aljanna nga jëm." Ñépp ni ko: "Balaa yaa Cheikh na Ahmad Tijani." Raw na ñépp. Ku bëgg bëggal, ku bañ bañal. Liibar nga ci bëgg, liibar nga ci bañ, waaye raw na ñépp.
Moo tax Cheikh Al Hadj Malick moo ci génn. Ah, Seynabou Fall, 2000 baax na ci kuy wax kat. Déet, yàqul koor gi de, da koy defar. Adja bi Diagne présidente, ku lakkuk daay war koo jëkk a fay. Adja Oumy Dia woo koy 2000. Waaw góor, soxna Aseetu 2000. Waaw góor, doomi xalifa bi kër war naa def loolu. Boo koy silla yaa bi silla aju faama ja. Waaye ku ko indi nag dinaa la ko dencal, laajuma ko na kenn. Yéena ma ko jox ci sunu sëriñ Cheikh na Ahmed Tidiane, lew na ma, nañ ma ko defal ci sama poche. Léegi dégg nañu ni mu rawe nit ñi, te ci kanam daañu gën a dégg ni mu rawe nit ñi. Ma ni moo tax Cheikh Al Hadj Malick moo ci génn. Dafa ñëw fekk fi lépp mu gëstu ko, moom Cheikh Al Hadj Malick gis ne ñi laxasaayu pour l'islam jëm ca kanam ñoom ñépp liñ bokk baax na, waaye mu gis ne gannaaw gum bëggoon a boot boppam gudul gannaawu Sidi Ahmed Tidiane xaju ca, mu làq ca boppam ni gannaaw gu ma fekk Cheikh Al Hadj Umar, fekk ca Seydina Mouhamadul Mishri, fekk ca Seydi Ibrahima Riyaahi, fekk ca Seydi Ali Harasim Barrad Alfasi, fekk ca Seydi Ali Arabi Damarawi, fekk ca, fekk ca, fekk ca gannaaw googu ci lay aju jël mbootum sharia ak sunna ni ca fàpp sama bopp ak ku nangu. Cheikh Al Hadj Malick moo ci génn. Maa ngi ñëw de. Cheikh commencé di wër nitu yàlla yi, daje naa ku ñuy wax Seydi Tayyib Mouhamad Tayyib. Kooku ni ko waaw yow Sidi Ahmed, lu la tax a jóg? Mu ni ko man dey dama bëgg benn maqaama ci yàlla bu ñuy wax qutbaaniyatul uzma, man nga ne qutbaaniyatul kubra. Kooku xool ko ba yàgg mu ni ko laka akbaru min zalika. Daayira Fatimatu Bintu, waaw kay, jërë ngeen jëf. Kooku xool ko ba yàgg mu ni ko laka aktharu min zalik, yàlla dencal na la lu ëpp loolu. Cheikh Al Hadj Umar nee na ci maqasid, nee na wax jooju bi mu ko jàngee ci la xam ni yittey Cheikh kenn mënu ko natt, ndax ku départ di wut dara ñu ne la am nga lu ko ëpp, boo gàttoon xel da ngay faf toog ni yaax ne sotti na. Waaye ndeke Cheikh jàmbaar ju am may la, am na may waaye dafa jàmbaare en même temps. Seydi Ahmed Tidiane continué, daje naa ko ñuy wax Seydi Mouhamad Al Yamlahi, jëfanteeg moom, wananteeg moom ay asraar. Kooku encouragé ko ni ko dëgg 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 sa yitte ji ni mu rëye, yow la nga bëgg yoruma ko. Daje naa ku ñuy wax Seydi Ahmed Tawash Atazi, jëfanteeg moom, waxanteeg moom, kooku ni ko sa yitte ji dëgg-dëgg li ngay wut yoruma ko. Nga déggee ci ñi muy dajeel it ni kii kat ñi muy waxalit nit yàlla lañu, ndax bu doon ci jamono tey ak ni woote xewe ak ni bëgg taalibe xewe, koo yem ci moom rek mun na sukkal may waat gi. Waaye ñooñu dañ koo gis xam ni kii mooy waa ji, ñu libéré ko mu dem. Seydi Ahmed Tidiane di dund ci noonu ba am 36 ans, 66 at. Fàttaliku ne l'islam dañ koo fondé ci juróomi ponk: wéetal yàlla ni kenn la, gëmaale ni mooy yónni yonent yi, tëje ko ci yonent bi, yonent yàlla Muhammad, julli, woor weeru koor, azaka, aj màkka. Mu ne aj màkka farata la, kon naa ñëw dem aji màkka. Préparé ni mi ngi dem màkka.
Moom Cheikh Ahmed Tidiane jaar na Tunisie, fekk fa benn téere bu të ñépp, boo xam ne fóore juñ ko dénk rek nga ne demal ba beneen, parce que mënuloo ko jàngale. Téere baa nga tudd Xikamul Ataiya. Cheikh Ahmed Tidiane jàngal ko fóore yi ñu mokkal ko, buur ba convoqué ko, mu ñëw, mu ni ko dama laa bëgg a jox kër guñ tabax ba mu noppi, moomaleel la ko, nga dëkk fi des ak man di sama chance. Cheikh ni ko noos taxumaa jóg, wut Yàlla ma tax a jóg. Rocceeku guddi, dugg bato, teg aw yoonu Misra, Qahira. Te ku ne xam na ni Qahira, Caire, capitalu xam-xam la. Gaaña dégg ko fa, dajaloo mos ko, laaj ko ay laaj, mu tontu leen, ñu cax ko ay cax, mu tekki ko, ñu def ak moom mu naaxasha, mu yey leen, ñu jëfanteeg moom, xam ni nitu Yàlla la. Mu dem ci Seydi Mahmoudul Kurdi yi. Seydi Mahmoudul Kurdi waxtaan ak moom, ni ko dama lay boole ci sama tariqa. Fekk jàpp na tariqa yu bare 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 bàyyi. Jàppoon na xaadiriyati, jàppoon na naasiriyati, jàppoon na sirriyati, jàppoon na naqshbandiyati, jàppoon na saarawardiya, jàppoon na malwatiya, jàppoon na moom Cheikh tariqa bu ñuy wax xalwatiya. Tariqa par tariqa ba muy 39 tariqa, te mooy xalwatiya, ca la fanweereele ak juróom-ñeent. Seydi Mahmoudul Kurdi yi jox ko ko, jox ko ko ci bés bi, lijaazaal ko, taqdiimal ko. Cheikh na Ahmed Tidiane tariqa te jotagul tariqaam bii ñuy bëgg a waxtaane bu Seydi Ahmed Tidiane jotagu ci de. La ca yéeme ba Cheikh Ahmed Tidiane dee taxaw Arafa, lañ ko ni góor gi nga doon bindanteel gaañu na. Cheikh na Ahmed Tidiane dem Madinatul Munawwara, fekk fa Abdul Karim Sammaan. Mu ngo bokk. Dégg nga de, Sidi Aboubacar daf ci yokk benn kii, daf ni waa ji nekkoon ak sëriñ bi, bi sëriñ bi jëlee mbóoti jox Cheikh, waa ja dafa révolté, ni ko man daj naa lu ne dina liggéeyal pour soxla lii, benn waay jóge fële rek ca Maghrib ñëw nga jox ko ko. Waa ji ni ko jëfuma ko ci sama jëfi bopp, lu bàyyi ko ci Yàlla la, moom ma ko. Te booba góor gaa ak doom, mu ne mënoon naa ko jox sama doom, waaye moom ma ko, kee ko moom di Sidi Ahmed Tijani. Loo ci mën? Jëfi Yàlla ngoog, nangu la sant. Waaw, complément bu am solo la, parce que daf dul par parloo. Xam nga yëf yi bu doon par parloo, ku ne sa taaw nga koy jox. Waaye li lay wan ne nit mënul jox nit dara, su nit mënoon jox nit dara, kenn ku ne li nga soxla sa yaay la koy jox. Kon kenn ku ne li nga soxla. Déggal beneen a ngoog, Sëñ Babacar nee na kon yonent Yàlla Noox du ñàkk doomam. Yëf yi mat na seet de, wallahi yëf yi mat na seet. Xanaa xamoo ne kuy def lu ñëw nga nangu ko doo waaja, waaye ku dul nangu loola it doo waaja. Kuy def lu ñëw nga nangu ko doo waaja, waaye ku gis loo war a nangu gàntu ko doo waaja. Nit buñ ko jommalee day jommi. Ah, te ku ñu yónni ci ñépp, ku ko wuutu da ngay am lu mën a jariñ ñépp. Sëñ Maodo Cissé, dégg nga kàddu gi de, daf ni maamam Rasulullahi dañ ko yónni ci ñépp, te moom la bëgg a wuutu palaasam, te koo xam ni dañ ko yónni ci ñépp, ku ko wuutu da ngay am lu mën a jariñ ñépp. Mu bàyyee loola ak kooka, aj ga jeex, mu jaar fi mu jaaroon ñibbisi, dem Abi Samxoon.
Diggante Abi Samxoon, Tilimsaan, Challala, Ubayadu, Cheikh Ahmed Tidiane ne fa nag di jaamu Yàlla rek, di waxtaane tawxiid nag, wéetaayu Yàlla. Gis nga xam-xamu tawxiid la ca Cheikh na Ahmed Tidiane xam ak lam ca doon jàngale, doo ko fekk sax ci téere. Xanaa téere buñ bind mbiram. Nee na ñokket rek moom Cheikh dëkkmal mbooloo, benn waay sukk ci kanam raam wuti ko, mu ni ko: "Qul ashhadu an laa ilaha illa Allah fa innaka kafarta." Tuubaatal, waxaat ne ashhadu an laa ilaha illa Allah. Raamal bi nga may raamal, su jootal ma rek, yóbbu na la ci cadre takfiir. Boo toppee lii rek mu dugal la ci cadre kéeféer, ndax xam ngum xam tawxiid. Xam nga nit loo ko fonk-fonk, dafa am lu moom ak lu Yàlla moom, te kooku waxin la na Yàlla moom lépp. Diggante xalaal ak xaraam, li dagan ak lu xaraam, kay daganal mooy Yàlla, kay xaraamal mooy Yàlla. Bu nit ne ñokket fekk lu dagan mu xaraamal ko, nga topp ko ca, kooku sa xiram la. Bu nit ne ñokket fekk lu xaraam mu daganal ko, nga topp ko ca, kooku sa xiram la. Cheikh na Ahmed Tidiane ku ko daan wattandiku la, ku xamoon tawxiid la, te ni la xame woon fiq, ni la xame woon usul, ni la xame woon naxwul arabi, grammaire, ni la xame woon bayaan, ni la xame woon tamhiida. Mathématique moo ci raw ñëpp. Tur Yàlla yëm tëgg la koy wan. Tur Yàlla yëm tëgg fam jaar ak fatiha ak salaatul fatiha, te loola sama yoon nekku ci, tudd rekk ma ciy war. Bu sëñ bi waxtaan moom xëy na moo koy wax. Waaw, Seydi Aboubacar def na benn warlu, nee na moom moo koy tëj. Da nga koy teggi, nee na da koy teggi. Kon nag teggi. Cheikh di jaamu Yàlla ba dugg ci 50 atam, xëy benn yoor yoor rek maamam yonent bi feeñu ko fang yaqzatan la manaaman. Noté leen point boobu taxaw, ndax am na ñuy dund ci alquran ak sunna, waaye gëmaguñ ne nit mën na gis yonent bi gannaaw bi mu fi jógee. Ba am ñu ci bind téere lëmm di weddi loolu, bind ci sax teesu doctorat lëmm naan tiijaan yeeg seen muqaddam yeeg seen taalibe yépp ci waxi caaxaan lañ teg seen yëf yi. Bu leen bañ ku leen contesté, bu leen ko bañ de. Xam nga lu tax? Ñaara fi am: loo bokkul ak lu sa wërsëg nekkul. Loo bokkul sa wërsëg newu ca, bu la ci sa yaay doon woo sax nga bañ. Cheikh Alxaaji Malik nee na: inna alwusula uxayya fi tariqatina fa bil machiati la min kaddi jusmaani. Nee na dugg ci tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane ci coobare Yàlla la, waaye mën a pexe mayewu ko. Doomam ju baax ji, góor gi ci bonekaare bi, Seydi Aboubacar radiyallahu anhu, ne wa kam unaasin tamannaw bi suluki ala uslubihi ma qada. Ñu jàll tuuti ndax damay waxtaan waxtaan woo xam ne dama koy fëkk rek cëppeel ko. Waaw, dama koy fëkk cëppeel ko, ndax man li ma xalaat ak li ma bind waxtu yi mayuma ko. Waaye maam Cheikh Al Khalifa dafa wax ni wa kam unaasin, bare na aw nit, tamannaw, ñoo xam ni mébétoon nañu, bi suluki ala uslubihi, ci jaar fi Cheikh jaar, topp ci moom muy seen kilifa. Waaye maa qada, dogalu ko man buur ba nga xam ne qaala, wax na démb tey door a ñëw, wattiin wa zeytoon. Yàlla mi giñ ci figg ak olive moo leen ca boolewul. Abdul Aziz way ko ba dem ci kanam Ni wilaaya daal, su fekkee dañ koy nat, maam Xalifa ne Cheikh na Ahmed Tidiane mooy néeg ba, baytul wilaayati. Yamu ci de, lëndëm gi nekkoon ci xoli doomu aadama yi, bi Cheikh na Ahmed Tidiane ñëwee ñu jox ko tariqa bi, nekk na làmpu lëndëm ya, misbaaxu zalaami, magasine xam Yàlla ya fa mu tëju woon ni rab bi joxee cheikh tariqa bi, cheikh caabi ja ko ubbi la, mooy miftaaxul kunoozi wa xatmul kulli lil xiini. Yëguloo ni ba baat nuy tuggi lu waay di am ci wilaaya, Cheikh na Ahmed Tidiane ci dóor caché. Gis nga lii, su ma koy waxtaanee rek sama xel dem ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil. Waaw, bu ko daan wax day tari di tari di tari ba ngay defee day daanu. Ñaari nit moom moo ma doy pour waxtaan ci Cheikh na Ahmed Tidiane ak Pape Hadji Mansour. Ku ko sëñ Moustapha waxtaanal rek nga waaru. Bu la waxtaanalee ci tariqa bi nga waaru, bu la waxtaanalee ci Pape Hadji Mansour nga waaru. Man maa fa dem ba tàyyi mu waxal ma ko. Bismillah, ñu jàll. Maamam feeñu ko jox ko tariqa bi, waaye laata mu ko koy jox, wax ju bare jaar na seen diggante. Maamam dafa mureeku ci kanamam ni ko: utruk jamia turuq allati agadta bihi xata tafuza kullama waidta min gayri xalwatin wala ictizaali an innaasi xata tasila maqaamaka alladi waidta bihi wa anta ala xaalika min gayri diqin wala xarajin wala kasrata mujahada. Mboolem tariqa yi nga jàppoon, teg ko ci suuf. Moo tax ca gàmmu Ndaru daaw jéeg, ba ma déggee waaja mu naan papaam day maye tariqa bi te nekkul ci tariqa bi, ma ni ko mën na lu Cheikh manul. Ni ma man sam papa day maye tariqa bi te nekkul ci tariqa bi, ma ni ko mën na lu Cheikh manul. Cheikh miñ joxoon tariqa bi, laata ñu ko koy jox dañ ko ni teg ko ci suuf, tegal tariqa yépp ci suuf. Moo tax tariqa bi am na ñetti charte yu dëgër yoo xam ni danaa leen ko wax ci wolof. Ñetti charte yu jëkk yi, charte yu dëgër lañ. Daaw góor dama laa charte yi. Waaw kay, noonu la wax di neexe. Tariqa bi mbubb la, mbubb la, waaye du fekki mbubb. Tariqa bi mbubb la, waaye mbubb du ko fekk si. Tariqa bi mbubb la, waaye kenn du ko sol summi. Ñetti charte yu jëkk yaa nga ko: munsalixan aw taarikan. Mbubb la mu dul fekki mbubb. Soo ko bëggee jël te yor tariqa, da ngay teg ci suuf, summeeku ba ni dung, ñu solal la ko, nga daj ni kap. Mbubb la mu dul fekki mbubb. Boo ko xasee ba jël na la doy, doo sol meneen, doo jël beneen. Moo tax mbubb du ko fekk si. Boo ko jàppee doo ko bàyyi ba dee. Moo tax kenn du ko sol summi. Cheikh Alxaaji Malik ni: yallaahu ya rabbi farzuqni luzumahuma ila almamaati bi ixlaasin wa ixsaani. Ñetti charte yu jëkk yaa ngoog, charte yu dëgër lañu. Foofu maam Xalifa dugal na fi benn way, nee na: ayaa saalikan usluuba cheyqi tafarradan fa jamcuka bilmawla maa algayri shaanicu, laqad xarama almawla alayka tanaakuxan bi an tajmaca al uxtayni falxukmu shaayicu, laqad taraka alkummaala lamma bada lahu murabbin wa jaddun kaamilun fa huwa taabicu. Ca taa'iya ba mu ni: alaa innahu xatmu alwilaayati aynuha, fa rabbaahu man rabbaahu Rabbul bariyati, fama ascada al aqwaama bacda buruziha bi faasin uniiloo min shucaain wa talcati, fa caamun wa shahrun bal zamaanun wa yawmuha fa fadlun bi fadlin. Waaw, Mënu ci ñàkk. Fa aamun wa shahrun bal zamaanun wa yawmuha fa fadlun bi fadlin baada fadlin wa rutbati. Cheikh maamam ni ko jëlal tariqa bi, mu ni ko yan ngëneel la am? Buñ limee ngëneel yi nag, bu mu tax kenn bàyyeeku. Ku bàyyeeku def ay de, seetal fi Seydi Ahmed Tidiane jaar door cee jot. Kon lim bi ñu koy lim min baabi taxaddusi bi nicmatillahi la min baabi iftixaar. Waaw waaw, wallahi. Maana nangu naa. Mu jox ko salaatul faatixi, waaye yoon wu jëkk wa da ko xaaj. Téeméeru astaxfirullah la ko jox, téeméeri laa ilaha illallah, mu doxal ko ba ci 1213 laa ilaha illallah yokku si ca. Cheikh, par partie lañ ko ko jox, yow nga ñëw tàllal ñu mayandoo la ko benn yoon. Mu jox ko nag salaatul faatixi li ma uxliqa, nga xam ni bañ bëggee laaj ngëneel ya, Cheikh Ahmed Tidiane def ni salaatul faatixi li ma uxliqa amruha ilahiyun la madxala lil aquli fiihi. Ne salaatul faatixa mbirum Yàlla kese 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 la, bu leen ci dugal xel mu rëy. Jiw woo teg ci oto di ñibbi si sarse ci ay oto, ngëneelu Yàlla la. Jiw woo def ci saaku di ñibbi si sarse ci ay oto, ngëneelu Yàlla la. Gis nga tariqa bi, ñu bare ngi di ci weddi ay yëf te seen dégg na feebar. Tariqa bi feebarul. Xamoo gën a foor ak ëpp tuyaaba du benn. Julli ak sarax, lu gën a foor? Julli. Waaw, lu ci gën a foor? Jullee gën a foor fuuf, mais da nga am ci sarax lu amul ci julli. Julli benn 10 la, sarax benn 700 la. Waaye boo julleetul, sarax ba wératul. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Benn julli boo julli, 10 julli ngay fayeeku. Déglul de, sarax benn 700 ngay fayeeku. Mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasiun alim. Suratul Baqara. Suñu Borom nee na saraxekat bi benn pepp mën na ko ji, am ci juróom-ñaari gittax, am ci juróom-ñaari gub, gub bu ne 100 pepp. Saraxa ngo. Booy julli nag ba saraxe, ñu ful sarax bi mu gën a bari yoolu julli ga. Kon sarax meññentum julli la, tariqa bi meññentum jaamu Yàlla la. Déglul ma wax la beneen. Laylatul xadri ak weeru koor, lu ci gën a foor? Weeru koor a gën a foor de, te laylatul xadri ëpp tuyaaba. Léebu ma de, Alxuraan lay wax. Bu fekkoonte ni weeru koor dafa teru, nga lànk ba ci 27 fan ya, nga ne yëg naa ni tey la guddi laylatul xadri, maa ngi woor, doo am laylatul xadri. Kon weer wi moo la mën a may laylatul xadri. Boo wooree nag ba yegg ci laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahr, mu ëpp tuyaaba 1000 weer, te 1000 mois boo ko wàññi woon mu jox la 83 ans. Këlee gën a foor, mais kee gën a ëpp tuyaaba. Moo tax gën a foor ak ëpp tuyaaba du benn.
Yi ñuy wax ci tariqa bi noonu la mel. Bu ko kenn dégg ba màbb sharia bi làqoo tariqa bi. Tariqun safiyi alxubbi wa shukri wa rida ala fashkuru rabbal. Mu ne tariqun safiyi alxubbi, nee na tariqa bi tariqa soppante la, tariqa bëgg Yàlla la, tariqa bëgg sunna la. Wa shukri, nee na tariqa cant la. Wa rida, tariqa am ngërëmu Yàlla la. Mu ne alaa, dama ni fashkuru, na ngeen sant rabbal baraaya, Yàlla mi borom mbindeef yi. Ku am lu ñépp doon wut nga am ko ci amin, amin wa gën a yomb, war a gërëm Yàlla. Tariqa baa ngoog. Mooy firi jéggalu say bakkaar ci biir ak ci biti. Loolu moo tax tariqa bi baax. Ndeke tariqa bi day delloo doomu aadama ci fitra. Fitra te mooy melokaan wi nga meloon bi ngay juddu. Xam nga Alquran nee na doomu aadama du judduwaale kéeféer. Fa aqim wajhaka li diini xanifan fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinu alqayim walakin akthara annaasi la yaalamuun. Doomu aadama bi muy juddu dafa mel ne meew weextal, sibgat Allahi wa man axsanu min Allahi sibgatan wa naxnu lahu abidun. Bi mu juddoo nekk àddina nag, milieu bi mu nekk wala liñ ko yare mooy dem ba cuub ku mu yor beneen cuub. Bakkaar yooyu nit di def, yonent bi nee na su defee bakkaar moom nit, bakkaar bi day nekk tomb bu ñuul ci xolam. Ida aznaba al abdu zanban kaanat nuqtatan sawdaa fi qalbihi. Nee na bu nit defee bakkaar dañ koy marqué mu doon tomb bu ñuul ci xolam. Fa in taaba wastaataba saxala. Nee na su ko tuubee réccu ko ñu effacé ko. Wa in zaadat zaadat. Nee na su dollee bakkaar ñuul ñuul ba dollee ko xatta taalu. Su demee ba xol bi daj kapp nag, moom la Alquran naan seen xol dafa xuur. Kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Xuur xuur yi xol yooyu nag moom la tariqa bi di raxas. Moo tax tariqa bi tariqa développement la. Tariqa bi tariqa développement la. Xam nga nu mu ko nekkee? Xam ngeen ne benn étudiant bu xaru ay millions la. Benn étudiant bu xaru ay millions la. Tariqa bi ku ko gëm di ko sikkar doo xaru. La la waroon a naqari ba ngay xaru, da ngay def istislaam, ommatu ci sa boroom mu kondiir la ba nga mucc. Kon ki jaar diggante nit ñi ak xaru, tariqa boobu tariqa développement. Ma yeggal. Su nit defee bakkaar, bakkaar ba dañ koy def point bu ñuul ci xolam. Su tuubee ñu far ko, su tuubul nag day dolleeku ba xol ba mujj xuur. Astaghfirullah bi ci tariqa bi nag day fóot xol bi ba mu set wecc. Moo tax tariqa bi boo ci bokkee bis bu ne nga judduwaat. Te man lam yuulat marratayni lan yalija malakuta sama. Ku judduwul ñaari yoon doo dugg ci goxu Yàlla yi. Ku judduwul ñaari yoon doo dugg ci goxu Yàlla yi. Moo tax Cheikh Ahmed Tidiane ku mu mës a may werd def naa la juraat naa la.
Loolu tax ñu naan ko Abul Abbas. Xam nga amul doom ju tudd Abbas, te ñu naan ko baayu Abbas. Abbaasu ci luxal arabi mooy firi borom kanam gu tàng, gu ñëkk, ku tiit. Cheikh ni ku tiit ba defee ni sa affaire dootul baax, ñëwal ma juraat la. Moo tax ñu naan ko Abul Abbas. Loolu indi Abul Abbas. Aha, dégg nga de. Mais bi ci yéeme, mu ne maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, war naa leeral Cheikh juddu gannaaw yonent bi 1150, ma naan mu ne maamam yonent bi. Yonent bi dafa mureeku, Cheikh gis ko. Bu mu la jaaxal, guddi rañaan ga, Sayyiduna Muhammad ca Baytul Maqdis dekkal nañu yonent yépp, ñu roy ci gannaaw muy seen ilimaan. Bul woy te ñooñu faatu woon nañu de. Yonent yi jóge ci seen bàmmeel julli ci Baytul Maqdis, loola ñu mën ko ci barke yonent bi. Yonent bi mureeku, Cheikh gis ko. Bankal benn ngoog bi. Bi ci des mooy xamoo ni nit ku faatu su nekkee ci biir bàmmeelam, ñu di ko laaj naan ko kuy sa borom, mu ne Yàlla. Luy sa téere? Mu ne Alquran, ndéem gëmoon na ko. Luy sa diine? Mu ne lislaam. Yonent bi nee na dañuy indi jëmmam ji ni ko: maa qawluka bi hada rajul? Loo xam ci waa ji toog? Ñuy suul nit ca so Yoof, ñu naan ko loo xam ci waa ji. Di suul nit ca Farefeñe, naan ko loo xam ci waa ji. Di suul nit ca Kawlax, naan ko loo xam ci waa ji. Di suul nit fii, naan ko loo xam ci waa ji. Di suul nit ca Tiwaawan, naan ko loo xam ci waa ji. Ci benn jëmm, ci benn seconde, kooka mureeku, Cheikh gis ko. Tariqa bi tegewul ci ay abatil, tegewul ci ay xuraafaat. Man mii di ab simple taalibe, taalibe, ma ne ba ci rencontre internationale yi, ku contre tariqa bi ñeme naa la face à face, ak kumu ak foo jóge ak diplôme boo am, wallahi wal kitaabi, ak kumu. Tariqa bi teguwul ci caaxaan. Seydi El Hadji Malick du dugg ci caaxaan. Cheikh El Hadji Umar du dugg ci caaxaan. Kii contre na xol bay bax, ñaanal ko Yàlla rek, bu ko xas. Xam nga lu tax? Dafa waaju bañoon lool Cheikh, di ko sikkal ba taalibe yi bëgg ci wax dara. Cheikh ni leen bàyyi leen ko, sama maam daf koo soxlawul, Yàlla soxlawu ko. Bu Yàlla soxla woon xolam wala sama maam soxla xolam, kon ñu contacté xolam mu nangu ma. Ayuha almuaridu anna fa inna iraadaka minna law aradnaaka la jaalna kulla ma fika yuridna. Mu jox ko nag salaatul fatixi. Salaatul fatixi moo di benn salaatu boo xam ne baat bu ci ne mi ngi xare ci benn laaya alquran. Salaatul fatixi mi ngi xare ci 14 laaya alquran. Lu ci jëkk, ñi ngi ko xare ci daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Lu ci topp salli ala. Ñi ngi ko xare ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Lu ci topp sayidina. Ñi ngi ko xare ci wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsalihin. Lu ci topp Muhammadin alfatixi. Muhammadin alfatixi ñi ngi ko xare ci Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum tareehum aw taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi ltawrat wa mathaluhum fi linjil ka zar'in axraja shat'ahu fa azarahu Fastaglada fastawa ala suuqihi yujibu zurraa liyagiida bihim alkuffaara wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum magfiratan wa ajran azima. Lu ci topp wal xaatimi lima sabaqa, ñi ngi ko xare ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiin. Lu ci topp naasiri alxaqi bilxaqi, naasiri ñi ngi ko xare ci in tansurullah yansurkum, xaqi bilxaqi ñi ngi ko xare ci wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal walhaadi ila siratika almustaqim, ñi ngi ko xare ci wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Wa ala alihi ñi ngi ko xare ci innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt, xaqa qadrihi ñi ngi ko xare ci ma qadarullah xaqa qadrihi wa miqdaarihi, ñi ngi ko xare ci wa kullu shay'in indahu miqdaar al azim, ñu xare ko ci wa innaka la ala xuluqin azim.
أبدا محمدنا المختار في القدم، وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار
في القدم، وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا عنا محمدنا